Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala ziyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la, 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
الحمد لله رب العالمين، هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar yi ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi kilifa yu tedd yu baax yu yiw yu sell yi toog, di ci tudd sama nijaay Sëñ Talla Seck, moo xam ne moom bis bi, ak sama nijaay Daouda Seck. Ñu ngi yóbbaale kilifa yëpp. Ñu ngi nuyu sëñ Pape Seck Murtada, di nuyu Chérif, bokk ci waa kër Yonent bi, ñu ngi kaa ziyaara, di ko wàcce maqaamam. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ su baax si bàyyee ko daaree Kokki, sëriñ Idrissa Ndiaye, di ko baax, ko tedd, ku yiw. Ni ko sama nijaay Khalifa Ndiaye waxee rek, am na ku ni ma Kokki bi sëñ Medika andee sëñ Pape Seck ak Ibrahima Seck rahmatullah alayhi, ak am na ku ñetteel loola de, ak sëñ Ousmane Seck, dañoo tuuti woon lool. Sëñ ma saxir am ñum yërmande, yërmande jooju moo tax mu tànn ki ëpp yërmande ci daara ja, muy Idrissa, mu jox leen ko. Nit ku baax la ñu di ku am yërmande, ku am yërmande ci daara ji. Si ma tànn naan loolu jox na ba tey exemple ci moom. Li muy mokkal ci daara ji, kenn du mokkal lu toll noonu. Waaw, mooy jàngal xale ba mokkal te du ko fitna. Di ko baax, yal na Yàlla fay ko yiw. Ñu ngi nuyu al imam Mam Mor Lo. Mam Mor, ñu ngi laa nuyu di la ziyaara baax, di la ñaan ngi jot na suñu yoo suñu ziyaara ci kilifa yu tedd yi. Xam naa bu di nuyu suñu président nag Kokki Thiès kii moo ñu fa jiite, muy président Modou Guèye, ñu ngi koy ziyaara baax, di nuyu imam yi. Xam naa ni suñu baaba ja waxoon doy na sëkk, doy na sëkk. Bu ñu fa yemoon rek, damay ragal wax yàq, yàq, yàq li mu wax ba ci yonent bi. Waaye nagam ndigal la, ci ndigal moom jëfe. Waaw, jëfe. Maam Sëñ Tuubaa nee na bul def te amoo ndigal, laa tafaalu shay'an bi xayri idni, wala idni shartun fi qabuli sha'ni. Ayat bi gis ni surtout noonu, bu ñu joxee ndigal rek defal. Ngi tànnoon benn thème nag, xam naa dafa xat nga dañ koy tënk, muy at-tarbiyatul qur'aniyya wa asaruha fi islaahi al-fardi wal mujtama, Thiénaba un muzajan. Yarub alquran ke ni muy defaree nit. Thiénaba exemple boobu, thème boobu lañ jiwoon, mais xam naa détaillé ko dafa kii, kon dañ koy tënk ci tënk bu gàtt rek.
Na mat de, na mat.
Waaw,
Sëñ bi nee na na mat.
Waaw, pour lay taayal wax ji, xam naa ne taxaw ci ñeenti tomb. Manaahiju tarbiya fil Qur'aan karim, méthode yi ñuy yaree ci alquran, danañ ci taxaw ci bu gàtt. Waxtaane tamit alquran ni muy yaree nit, nit ki en tant que nit, fard bi. Alquran penc yi ni muy dee feebar, penc feebar, feebari penc yi yan la, ak nag alquran di saafare. Alquran penc mu baax nu muy mel, ñëw na ci recommandation yi. Pour lay taayal wax ji, baatu tarbiya di ko jëlee ci ñaari baat. Am na ñaari reen ci alquran. Am na rabiya yarba, wala wasni xafiya yaxfa, dégg nga? Ah, loolu am na. Ihtazat wa rabat, mooy tekk lu màgg. Rabbi irhamhuma kama rabbayaani, boobu benn la ca. Léeg-léeg mu ne raba yarbu, ala wasni nama yanmu, li yarbu fi amwaali naasi fala yarbu inda Allah, mooy fala yanmu. Lépp rek li muy tekk mooy màgg. Bu dee ci borom xam-xam yarkat yi, mooy amaliya tarbiya yuqsadu biha tanmiyatu wa tatwiru maharat al fardi li muwajahati mutatallabat al hayat. Maanaam liggéey la boo xam ne li ci jublu mooy énergie Yàlla def ci biir nit ki, ñu mën koo développé, mën koo màggal ba mën a jàkkaarloo dund gi, ndax dund gi dafa laaj jàkkaarloo bu wér. Bu dee ci alxuraan nag, yar alxuraan, yarkat yaa ngi toog, sëñ Idrissa, sëñ Imam Mamadou bàyyi ko Kokki, yarkat yi ñu ngi toog. Mooy yarub alxuraan mooy i'daadul insaan ruuxiyan bil ilmi, bil imaani wal aqida, wa fikriyan bil ilmi wal maarifa, wa jasadiyan bi tadrib riyaada, wa askariyan bil quwwati wa silah. Mooy waajal nit ki ci xam-xam, ci xel mi, Xam-xam bu bari nekk nit, ndax mbir mi ci xam-xam lay dox. Waajal ko ci ruux, ci gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, danañ ko détaillé incha Allah. Waajal ko ci kàttan ba mu wér, ndax albastatu fil jismi, suuratul Baqara, ba mu wax Yàlla la mu defaroon seen ndaw la, daan Yàlla jox na ko bastatan fi ilmi wa jismi. Albastatu fil jismi nag mooy dëgër ak wér, ndax liggéey bi daa laaj dëgër ak wér. Moo tax mag ñi lépp lu daan jëfandikoo ci wàllu xiiwal, dañuy da leen di jox dëgër ak wér. Wax ne café noir tax ñu fonk ko, ñu fonk ko laa ko Dakar, nañ ci ñëw incha Allah. Li des nag, waajal ko nag bil quwwati wa silah, ndax Alquran système la, l'islam système la, système dafa war a am lu ko protéger. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Exemple bi ñu joxe foofu, maa ma ne waa laaj fii la jóge woon dem Samba Sadio. Bi muy dem, ñeenti ngànnaay la yóbbaale, ñeent. Yóbbaale na fit, yóbbaale na xej, yóbbaale na jaasi, yóbbaale na fital. Waaye musul mooy bu diiree, bu dóoree day dal. Foofu ko jàngee te daara ja. Yaa daat dañ nettali nit bu masaan xëy, mi ngi xëyee xarewuñu, da yor kurusam dugg àll bi. Waaye bu ñëw dañ indaaleel mujaahidoona yi ndawal. Benn bis bi mu demee ba ci digg àll bi, da si benn kéwél, mu wàccee fital gi, sox ko, téye ko nii ba diir rek, daal di ñangoo juri bu xëpp cir, mu def ni affaire yi jàll. Mais saa sur position ni mu téye ni fital gi, dafa téye ni jaasi ji, tell fital gi ak jaasi ji ñoo ànd, kéwél gi daanu, bopp bi daan defal. Fu mu ko jàngee? Te daara ja. I'daad al askari. Sëñ Ibrahima Seck, ba mu jàngee war fas nga war te daara ja. Kon mag ñi bu ñu daan defar, yar bi day mat, da ngay am xam-xam, da ngay baax, da ngay sell, da ngay jub, da ngay maanu, da ngay wér, da ngay dëgër, waaye ku la song daan deltu gannaaw. Waaw, loolu ndax yëf yi góor la, góor la, góor la laaj. Waaw, rijaalun sadaqu, Yàlla bu ne ay góor dëgg ñu ngi noonu. Kon ngóor gi dafa war a nekk jàmbaar la ca war a bokk. Waaye ab sëriñ toog rek ci kurus mi di wet rek di sëgg, ku ñëw ngaan Yàlla baax na, déedéet. Ab jullit kenn du ko mbéj ñaari yoon. Boo ko mbéjee benn yoon, dam na laa baal, bu ñaaree ne dama solo du ta mbéj keneen. Njàmbaar googu daa war a am al i'daad. Moo tax mag ñi, tubaab bi ñëwee fii ci Sénégal, bi ñëwee fii, góor yëpp dañoo jàkkaarloo ak ñoom, mu saf sap góor yëpp. Maam Seexu Amadou amoon na 40 doom, ñëpp tëdd ci àll bi, ñëpp. Waaw, maam Mari Ngoone laa xeex na, xeex na 5 at. Loolu dinañ ñëw ca yar ba la, dégg nga. Kon yarub lislaam mi ngi noonu. Yàlla tudd na ko ci ñeenti barab ci Alxuraan karim ni ñuy yare, waaye du répété sa Alxuraan du répété. Bi ci njëkk mooy ci suuratul Baqara, Yàlla da doon Ibrahima alayhi salaam moo tabax Kaaba gi. Yonente yi xamoon na yonente Yàlla Muhammad de, kii wax na ko. Kenn ko na woon ndamu yonente bi jaar ci yow. Ibrahima liggéey liggéey bu benn yonente liggéeyul. Mun Yàlla maa ngi lay ñaan sa mbaax, sa ñeewante, sa ngëneel, néeg bii yaa ma baaxee ma tabax ko. Mu julli fi 4000 rakka, ndax kon bu julli fa 1000 rakka. Ni Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga génne ci man mi ummatan muslima. Yàlla maa ngi lay ñaan ko koy defal, Yàlla bokk man, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Lu muy defal xeet bi, yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ñett tilawatu al ayat mooy tabax nga pas-pas bu wér. Tawxiid 100% daa war a mat. Bu ci benn manqué rek, tawxiid amul fa. Daa war a mat 100%. Allahu akbar, allahu akbar. Xam-xam sunna ak xam-xam yi tax digg Alxuraan, tazkiya mooy defal nit ki. Kooku ña Ibrahima mooy ñaan. Ñu dem tuuti, yaa répété waat ko. Lu tax mu répété ko mooy dafa am lu ñuy wane ci boo jàngee philosophie, la philosophie grecque, am na lu ñu doon wooye al indiya. Ku ñu wax Protagoras moo ko njëkk a théorisé. Mooy foo amul, lépp nit gis rek ba ni dëgg la ci moom, dañ ko nangul ak dëggam la. Donc fal ya'taqid kullu faridin ma inda. Indiya boobu dañoo dem ba dëgg réer. Bi dëgg réeree nag, bi dëgg réeree moo révolté Socrate. Mais tuul anarchie intellectuelle am na, l'islam a ko solutionné. Daal Alxuraan ñee ne alxaqu min rabbika fala takunanna, dëgg benn suuf la moom mooy Yàlla, amul beneen. Léegi ku waxat rek ne ko haatu burhanakum, andi say tegtal. Kon dëgg benn suuf la am, yonente bi benn la, nit noonu tamit yarin wi benn la. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum, benn la. Kon day benn la. Ñu ñëwaat surtout Al Imran, yaa répété waat ko. Boobu dañoo dem Uhud, am fa defet bu méttee méttee méttee. Ba defet bi métti, jullit yi ab bëri ñu daw, ñu daw, ñu daw. Yàlla ni leen in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mislu. Defet bi yéen la de, ndax kii di yonent Yàlla Muhammad du ku ñuy weranteel. Lu mu joxe nañ ko war a def, moo leen digal nag ngeen mooy moo tax ngeen échec.
Ni ngeen échec nii, bu ngeen fi bàyyee yarab lislaam, laqad manna Allaahu alal mu'miniina iz ba'atha fiihim rasuulan, bu ngeen fi bàyyee, du ngeen am sax nit ku nit yi. Xam nga daal ñetti nit. Nit kese mooy nit njaay. Nit kese. Nit ku nitee mooy nit Jóob. Bu sa nit Jóob rek mu nite na. Waaw. Nit Yàlla rek mooy nit Jóob a jubba. Waaye yarub lislaam bu ñu koy bàyyee, nit njaay dong la ñu am. Du ñu am nit ku nitee, du ñu am nit Yàlla. Dañuy échec. Waaw, dégg nga. Yàlla ñu wax suur jumaa nag mu ñeenteel bi, xam nga lu ñuy wane, yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Benn yoon moo am, ñëpp ci la ñuy jaar. Sens unique, benn yoon. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Boo bëggee am jàmm, jaar ci. Autoroute Ila Touba pour dem, yoon bii la. Yoon bi ñu demee, boo ci jaaree, ñu da ngay ñëw doo yegg si. Da ngay mbëkk oto wala nga kii. Siraatal mustaqim ku ko wàcc am problème. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'iishatan danka. Yàlla ne bu ngeen bëggee jaar yoon woowu nag, xool leen ci kanam. Huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Yarin ba ngeen jël ko. Kon ñeenti foofu la ko Alxuraan tudde. Ni muy defaree nit ki. Nit ki bu ñëwee, Yàlla dana tabax ñaar ci moom. Dana tabax xel mi. Yonent Yàlla Muhammad, ku mos a toog ci moom 5 minutes, gindee ko. Bilaal dañ koo moomoon. Yonent bi mu ñëw ci yonent bi, yonent bi ne ko: "Bilaal," mu ne ko, mu ne ko: "Nit mënul moom nit de. Mën naa moom fas, mën naa moom xar, mën naa moom nag, waaye nit kenn dong ko mën a moom, muy ki ko bind." Ndax Yàlla def ko ci kenn, làmmañ wi wax, loxo bi jëf, al yadul aamila, xaamal muntasiba, xel mi xalaat, tàggatal ko lépp, yëkkati ko mu jëm kaw, kooku kon rek man moom ko ko bind. Bilaal dañ koy rey, mu ni kanamam ahadun ahad, mooy at tahrir. Moo tax yonent bi liggéey mooy wa yada'u anhum israhum wal aghlaal allati kaanat alayhim. Libéré xel mi, liberté fi lay nekk ci xel. Moo tax li ñu gën a metti, li ñu gën a metti mooy tubaab yi ni ñu noté, dana leer léegi, ni ñu noté. Xam nga ki lay yeew ci sa loxo nii, da nga yëg ni yeew na la. Da nga foog da nga yëg, waaye ki yeew sama xel du ko yëg. Ba ko yëgee day fekk ba lu bëri yàqu na. Tubaab yi bi ñu ñëwee, li ñu bëggoon, parce que dañuy wax maanaam lu gën a xale la, ñaari xare. Résistance militaire mooy xeex am na, mais am na benn xare boo xamante ni xeex na ko, mooy résistance intellectuelle. Jàkkaarloog tubaab yi ci daara yi bu téye njaboot gi, ñu ñëw ci kanam. Loolu moom la Sëñ Massaxir Lo réussir. Sëñ Massaxir Lo, gis nga, comme pare ci moom. Seytaan bi du jot ci yow, du mënul nekk, fu mu jaar jot du mënul nekk. Loolu tax mun daara ji xet lu kaay mu di jamono la. Comme pare ci yow nag, foog nga toog am ñaar, bul yàkkamti, bul biddanti, amal yitte te tegu ci ay loxo rek. Bu sëñ bi ñaanal la. Foo dem, da nga jariñu, da nga jariñe. Doo gaañu, doo gaañ kenn. Yàlla may na ko. Kon yonent bi li mu njëkk a def mooy libéré nit ki ba mu gëm ni kenn ko moom, moom mooy Yàlla. Beneen bi nag mooy jàng. Al i'timaad ala dalil qaati'. Iqra la Yàlla wax yonent bi, iqra, demal jàngi. Iqra, diggante iqra bii ci àdduna, bismi rabbika, parce que iqra kitaabaka, diggante bi jël bind xaju fi. Jàng rek, waaye bismi rabbika. Boo xoolee ñi jàng bismi leneen dul Yàlla, ñoo andi problème bi. Hiroshima ak Nagasaki, 1945, lu ko fi andi? Xam-xam bu bari lool te Yàlla ñëw fa. Waaw. Ku jàng te jàngul turu Yàlla, jàng sa turu réew, jàng sa turu askan, jàng sa turu kii, yow boobu, yow ak daay ngay doon, da ngay lakk rek. Waaye turu Yàlla moom mën na la yóbbu, mën na la yóbbu ne. Ak sori li ñuy wooyee zann, al ibtiaadu an zann. Moo tax yonent bi ñeenti aqliya, ñeenti mentalité ñoo téye àdduna bi, ñeent. Bi njëkk mooy mentalité bi nga xamante ne bi ne al aqliya al muttabiatu lil hawa, bànneex dong lay topp, mooy tubaab bi. Tubaab yi am nañ xam-xam lool, waaye seen bànneex bakkan bi, lu seen bakkan neex, neex na leen. Mooy droit de l'homme. Nit ki lu mu xool ni neex la ci moom rek, àqam la. Góor gi bëgg a def boppam jigéen, boo ko kenn yàqal, àqam la. Jigéen gi bëgg a def boppam góor, na mu gën a bone, seen droit la. Al aqliya al muqallida mooy tubaab yu ñuul yi amuñu xalaat, ñu ne rek la ñuy déglu. Tubaab bu ñuul am na de, parce que différence mooy tubaab mooy der bi donc. Waaye idéologie bi, waxuma ko jàng tubaab bi jàng tubaab beneen la, waaye idéologie bi, culture bi, dundin bi, kooku moom am na. Li ñu def al aqliya al xuraafiya mooy les bois sacrés, ñi nekk ci xërëm yeeg yooyu, xërëm yeeg kii yooyu. Benn dong nag moo ci baax, mooy al aqliyatul quraniya bi Yonent bi tabax. Moo tax lislaam ñëwee, masaadirul maarifa yëpp da ko éliminé. Fekkoon na fi gént mu nekk masdar, doxatul. Fekk fi ilham, doxatul. Ilham nag leneen la, mais yow mi, yow la concerné. Fekk na fi tamit xel, da ko mu def ko moyen. Benn la fekk muy masdar wér, mooy Yaa tamit ci philosophie da nga dégg ñaan la philosophie est l'ennemi de l'opinion, maanaam ku jàngul lu ko neex waxee. Lu tax? Parce que da jàngul, lu ko neex waxee, lu ko neex waxee. Dañuy dégg ni yow mii da ngaa jàng moo tax ngay waxee nii, nee na moom rek bàyyi nga jàng. Waaye bu dee ci diine nag ak xam-xam, nabbi'uuni bi ilmin. Sëñ ma dikk xeex na ci ba sonn, sëñ ma dikk borom Yàlla nee na, Yàlla nee na, tari aaya bi. Ba ñu wax sa conférence bu ñëwee bu ñëpp toogee, ah, alxuraan lay njëkk a wax ba mu egg. Sama yaay ne allahu akbar, mu doog kii nabbi'uuni bi ilmin. Yàlla lay wax haatu burhanakum fa'tu bi kitaabikum. Bu dee ci ngam xam-xam, kon xam-xam dafa laaj wax ayatu nazar, afalam yanzuru ila samaay, afalam yanzuru ila ibil, ayatu nazar yëpp ñuy wax ñu dem jàngi. Kon foofu alxuraan jaar ba defar am pénc mu baax, ba defar am nit ku baax. Bakkan bi, bakkan maa ngi tënk baax. Bakkan bi dafa am ñeent yu nekk ci bakkan, ñeent. Ñaar yi baaxul, dañ ko war a éliminer. Ñaar yee baax na, mais dañ ko war a limiter. Al quwwatu shahwaniya, nit baal leen ma, am njaayeen day bëgg lekk, day bëgg naan, day bëgg xaalis, day bëgg daraja, day bëgg bëgg-bëgg yooyu. Bëgg-bëgg yooyu buñ ko limité wul, nit ki day génn cadre nit doon na neen. Ulaa'ika kal an'aam bal hum adall, dañoo màmm day yee. Dégg nga, am na benn al quwwa al ghadab, nit day mer. Boo meree war ngaa am mérite ba yonent bi nag jàmbaar gi nga xam ne ca làmb ja, ñu naan jàmbaar dëgg mooy mer ba fees te mënoo xam ne kii mer na, naan dégg dafa dal. Da ngay way ni mu soow, waaye doon meew di pàllax di tuuru doxul. Da ngay dégg. Kon ñaar yooyu nag dañ leen limité. Ñaar yi ñoo nag benn baaxul. Al quwwa shaytaaniya mooy la force satanique, def comme ni seytaane defee, di pexe, di tricher, di wor, di kii, koo àndal rek gaañ ko. Kooku seytaane la koy def. Seytaane ko ak ku ñu àndal wala nga tax dafa la gaañ. Moo tax boo àndee ñoom ba mën a ah kooku cam si bala naa la kooku dañ kaan wax de, mooy tax ñu ko leen xanaa du diw, ah cam cam ak daara ak waa góor daara ba faa war a iskay daara ko muy iskay iskay rek, waaye cam cam rek. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax làmma ngi daa barkeel. Dégg nga, bi al quwwa al ananiya, sa bopp rek nga gis, sa bopp nga xam, yaakaar ne yaa man ñëpp, yaa sut ñëpp, yaa ëpp ñëpp, fu mu la yóbbee ca ana rabbukumul a'laa, man maay seen borom. Al ko da ngay daan. Iblis ba mu ne ana xayrun minhu, dañ ko ne jëlal sa bagage, lii kenn gis sa bopp. Kon tazkiya dana dimbali nit ki ba yooyu dañ nag. Nan la koy dimbalee? Mooy le maam Sëñ Tuubaa waxoon: arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu'assasu bunyaanu la sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu sahrun wa am shaxmihaar. Sumtun mooy dafa am ñaari làmmañ, daa am ñaari paaka, ñaari bor la. Moo tax mag ñi di la wirduloo, di la sa kurus, tàggat la doo wax, dañoo bëgg sa làmmañ kii ci tur Yàlla, tur Yàlla. Saa yu lëngalee rek di la nga wax, ndax daa am ñaar ñu wax, ñaar ñii kenn ku nekk kàddu moo def la ma la mën. Ñii dañoo wax fa asaabahumullahu bimaa qaalu, wax jannaatin tajri, dem àjjana. Ñeen wax wa lu'inu bimaa qaalu, Yàlla rëbb leen. Surtout nag mooy wax nga xam ne andi laanu ñu génn ko. Moo tax ñu ngi toog juróom benn waxtu dañuy tudd Yàlla rek. Mujj si seen pénc yi sax daan man xadara majlisana fala yazkur fihi illa Allah, tudd Yàlla. Juu'un tawiil, xiif bu yàgg lool. Juu'un tawiil, maanaam seen tarbiya arbaïn boobu xam ne benn mburu lañ lay jox 10 fan, benn bu set, bu set benn mburu, 24 heures yi benn mburu. Yaa xam lu gis rek añ beeg reer bi nag. 10 fan yi jàllee, deuxième 10 fan yi xaaji mburu bi, yaa xam lu nga séddale. Dégg nga, ñetteel 10 fan bi ceeru mburu bi, nga des 10 fan, 10 fan yi mujj yi nag ñu jox ceeru mburu bi ak benn pomme wala benn banane. Ñetti fan yi mujj doo lekk. Te noonu wàññee sa lekk nag, moom lañ renforcer sa jaam Yàlla si jàng Alxuraan karim. Ñu dañ def tazkiya ba force yi lañ bëgg a éliminer mu jeex tàkk. Waaw, saxal wàññi say nelaw. Saxal lu yëpp nag am Sëñ Tuubaa nee na cheikhun bil ishaaraat, sëriñ bu la tiim comme ni asamaan si tiime nit ñi, ci mbaax, ci sell, ci jub, ci maanu, ci bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi, ba noppi nag ay njàngale mag yërmande di wàcc ci yow comme ni ndox mi wàcc kaw ci suuf si di ko dekkal. Mel noonu boo ko joxee sa loxo mu yóbbu la.
Jërëjëf.
Waaw, waaye koo xam ne da ngay gëmm di gis ay erreur am, da ngay tardel. Waaw, da ngay tardel de. Waaw, kooku ma bu doon xoqal bu kaaw moom Sëñ Tuubaa wax na ko fa ak ci taayu usulub suñu xale bi xam na la taayu usulub, macha Allah. Ñu ñëw, ñu tëj nag, ñëw ci pénc moo xamante ne pénc mu yàqu. Nan lay mel? Pénc mu yàqu yii dafay am réer. Jël lu mooy réer, ignorance. Jàng dafa am réer.
Yàlla nee na yonent Yàlla Nuux: inni a'izuka an takuna mina jaahiliin. Bul bokk ci ñi réer ñi de. Réere Yàlla, réere li Yàlla sa diggante ak sa borom. Waaw, réer moom bokk na ci màndarga pénc moo xam pénc bi yàqu la. Bu réer amee lay am al istislaam lil waaqi sayyi, mooy bàyyeeku yàcc ni yasar, lu ñëw nga ne ah, mënuñu si dara. Waaw, waaye tubaab yi bi ñëwee fii ak seen doole, seen li yoroon ci doole, mag ñi dañoo ko def face jàkkaarloo ñoom. Lu tax? Parce que dañoo xam ni mu ñoom mag ñi xeexuñu, keneen moo xeex ñoom. Qaatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Yow jàkkaarloo ñoom rek, ki leen di gaañ keneen la, waaye du yow. Wa yuxzihim wa yansurkum alayhim. Dégg kon léegi réer bu amee rek, bàyyeeku yaa daam, bu bàyyeeku amee lépp lépp taxaw. Bokk na ci al ya'as min at-taghyir wal islah. Bu ñu demee ba ñi yàqu-yàqu yi kenn mënu ko fay dindi, kon nañ bàyyi rek muñ. Al ajz an tahqiq ay injazin tasfiqul umma. Lott ci taxawal lenn loo xam mën naa jëriñ xeet yi. Am ñoo xam ne dund gi ñu dund fii dañ leen di yóbbaale sikkim lañu, waaye taxaw luñ lenn lenn lu mën jëriñ xeet yi amul. Amul. Xam nga ki bay toolam ba mu ñor, xoolal ñi jëriñu ci mbay mi, rab yay lekk, sangalañ ya, picc ya cay lekk, ñoo ña nga jëriñ. Bu ñu paree génn asaka bi, ñëpp jëriñu ci. Léegi yàcc ni yasar, lépp dañ la koy defal. Ñu nongu rek ni maxana baaxul. Dégg nga? Waaw, kon nit daa war a yore. Ay wul ñu bàyyi ñu ko yor. Bi ci des, bi ci gën a metti mooy fukk sa afatu fuqdaani siqa. Ñu dem ba penc mu bon mooy du wóolante suñu biir. Kenn ku ne da nga ragal sa morom, kenn ku ne di ko moytandiku, baaxul. Ba ca mujj nag mooy alquudu, toog. Su ñu nekk daa lay kokki man ginnaaw bi laa loo commencé yi ma daan naan loo suñu sëriñ, yàlla yàlla yokk wér, guddal fanam. Bu mu fekkee ñu toog dana ko tas. Kenn dama defe naa dama defe naa nekk de alxuraan boobu ma bañ toog. Toog li Yàlla gën a bañ. Yàlla bu ne yonent bi sax, Yàlla ni mu bëree yërmande, ni mu amee ñeewante, ni yonent bi ñii toog nii ci pénc mi demuñu fenn, ku ci dee bu ko jullee ko bu taxat baa nga ñaanal ko nga bañ toog rek. Xoolal Canaba, Canaba daan wax naan Canaba dañoo gaafal noddu takkusaan, gaafal luñ ko de. Xam nga lu tax? Takkusaan daawul fekk góor ci dëkk bi, ñëpp a ngi ci tool yi, ñëpp daa fekk, du fekk góor gi noddu ci dëkk bi, ñëpp a ngi ndax maa may laaj àll ba àllu ji, allahu akbar, heure àll ba la. Kon toog, Yàlla nee na yonent bi ku dee rek ci ñoom, bu ne kaay ji ne déedéet, innakum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al xaalifiin. Góor du toog, góor du toog, góor daa war a kii. Wa iyyaakum wal juluusa fi turuqaat, maa leen ma ni ko toog ci taatu garab yi. Penc moo dem xool garab yi fees dell ak nit, penc ma amul avenir, amul avenir. Dégg waaw, kon pour tëj nag, penc mu baax nu muy mel, pour tëj, penc mu baax mooy al rushdu. Rushdu xam nga lan mooy? Lu ne palaasam, kullu shay'in fi mahallihi, lu nekk ci palaasam lay ne. Bu ne insaanu rachid, da ko xam ne bi lu nekk rek la Yàlla lay def. Même temps nii, nokk bu mu nokki ci lu Yàlla la ko nokki. Xam nga yawmal qiyaam nombre nokki ni lay xisaabe, mooy al waqtu huwa nafas. Temps moom mooy nokki. Yàlla naa la joxal naa nangami nokki, nokk boo nokki waxal loo ca def. Nokk boo nokki waxal loo ca def. Kon rushd mu penc mu baax mooy lu nekk ci place am lay ne. Ñetteel ba mooy penc mu baax lu fay am mooy jub ak maandu, al istiqaama wal adaala. Yonent bi ne dafa mel ni yaram. Xool yaram bi, yaram bi nii, nit ki bu jëfandikoo ba noppi, bu def deret bi, xol bi def ko deret, wen yaa ngi taxaw, wen yi, wen bu nekk, si bu nekk, cër bu nekk, la nga war a jot ci deret da nga ko jot. Kenn du ëppale, kenn du manqué la. Penc mu baax noonu lay mel. Yàqaat énergie Yàlla def ci penc mi, ñu bàyyi ko xel, surtout ndaw ñi. Ndaw kàttan la, ndaw énergie la, ndaw ki dañ ko war a aar, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jàngal, dañ ko war a jubbanti, dañ ko war a yar, dañ ko war a taxaw. Waaw, suñu Ibrahima Seck ci ay jamono am na bis ay vélo xaw ca vélo, dawal vélo, gaa yi dawal vélo rek. Dafa jekk-jekk daal di woote ñu ay waay ñu julli jumaa, mu ne ku am sa doom ma am vélo rek na nga ànd ak moom ñu ñëw gas lu kàmb gu rëy rëy rëy. Daal vélo araamul, waaye fu mu jëmee ndaw ñi loolu la lay dogale. Ñu ñëw ba ñëpp toog, mu ni kenn ku nekk jëlal sa vélo nga sànni ci kàmb gi. Gone day waaye kopp ak gopp ak téere ci lañ koy tàggat, gopp ak téere, jàng, liggéey lañu tàggate ndaw. Waaye ndaw loo xamante ne bii ni ñu ngi ci làmb ji, ñu ngi ci football bi, ñu ngi ci kii bi, nawetaan yi, tool yaa ngi booy ñi kii, énergie boobu di yàqu. Yàlla danañu ko laaj de. Kon ndaw dañ ci taxaw. 20 at ci la ñuy tabax ndaw, 20 at ci la ñuy tas am pénc. Ñu yàq leen 20 at ci la ñuy tabax ab génération. Kon Nañ gën a bàyyi xel ndaw bu baax a baax a baax, gën cee taxaw. Bi des mooy bu ci mujj mooy al qudratu ala naqd ak tawaasi bil xaq. Penc mi bu baaxee duñ jayante, gis nga milieu iskay day tàmbale nit, waaye dañuy waxan ak tawaasi bil xaq wa tawaasi bil sabri, di wa tawaasoo bil xaq wa tawaasoo diglante. Ku nar a jàkkee nga ne mbokk yaa ngi wàcc de, deltul gannaaw. Ñett la. Bi njëkk mooy bàyyiwaat xel njàngalam alxuraan ak yaram, bàyyiwaat xel ni ko mag ñi dundee, waaye bàyyiwaat xel tamit histoire mag ñi ci ab alxuraan karim. Histoire foo ko fekk rek na ay détails am na lu muy dëggal, waaye njub la, yërmande la. Ñu ngi jéggulu ñëpp nag. Yàlla Yàlla defal ma, alhamdulilah rabbil alamin.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.